Internautes yu Sunugal 24, ñu ngi amaan mbégte di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen dalalaat ci seen site bii la di Sunugal 24. Tey ñu ngi fii nga xamante ni moo di armeelu Yoff, toog ak monsieur Diassé, Ibrahima Diassé, nekk gestionnaire ci fii nga xamante ni moo di armeelu Yoff. Ñu war a seq ak moom waxtaan boo xamante ni li muy aju mooy fan yi nemmeeku nañu ne décès yi xaw na bari lool ci réew mi, waaye itam ñi nga xamante ni la ñuy indi fii di leen fi jébbal seen borom itam doon na loo xamante ni bari na. Ñu bàyyi ko d'abord monsieur Diassé mu nuyu wante ak ñi koy bàyyi xel ci Sunugal 24.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, di rafetlu seen ñëw bi fii ci ay Ségou Yoff yi, muy armeel yu mag yi nga xam ne maa fi man maa fi nekk comme responsable. Waaw, di leen dalal daal.
Monsieur Diassé, comme ni ñu ko waxee, mu mel ni fan yi nemmeeku nañu ne décès yi xaw na bari fii ci armeelu Yoff, ndax loolu dañ ko fi dëggal wala déet?
Waaw, loolu moom am na. Franchement, du lu ñuy nëbb, du lu nga xam ne au contraire dañ ko war a wax sax, nit ñi mën a xam, mën a ràññee, xam ni effectivement que le mal est là. Yëf yi doy na waar trop. Lu koy firndeel mooy maanaam ñun dañuy def ay comparaison, di seet tam, di def ay constat li nga xam ne di leen am enterrement yi doon am bu njëkk mooy fii yaa ba 2018, 2019, li ñu doon am ci ay enterrement mooy maanaam ci ay ñu ñëw di denc, dañu doon am ba ci 10 nit, 10 wala 11 maximum. Mais depuis un certain temps, depuis avril 2020 bi, malheureusement bi yëf yi installé au virus bi dugg ci suñu réew, dañuy sentir ni, dañuy constater ni décès yi dafa gën a yokk, dafa doubler sax. Suñu doon am 10, ñu ngi ci 20. Franchement, waaw, ñu koy di ci tiit bu baax sax, dañ ciy tiit lu bari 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 bari, parce que c'est terrible, c'est terrible. Te bon, ñuy ne peut-être Covid bi la, man nee naa wa tombé moo war a àggal. Su fekkente ne dafa tombé, yëf yi dafa tombé, Covid bi dugg, décès yi gën a yokku, mais forcément dañuy wax ni Covid bi lay war a doon.
Comme ñu ngi ragal ne Covid bi lay war a doon, yan mesures ngeen di jël ak décès yi? Parce que décès yi mbooloo moo leen di indi ak ñi nga xamante ni ñoo leen di sang ak tout ça. Naka ngeen di liggéeyee ak moytuwaale virus bi nga xamante ni ñu ngi ragal ne moo yokk limu décès yi?
Waaw, dañu jël ay ma suñu mën kii daal, ñu ngi koy jël jumtukaay yu bari, ñu ngi koy jël, mooy maanaam d'abord, comme lu ko nguur gi waxee, respecter les mesures barrières, très important. Te gis naa ni y a un relâchement de la population, mooy maanaam nit ñi dañu gëmugul, dañu respecté tul. Xam nañu sax ni Covid baa ngi fi, installé wu na ba noppi, virus baa ngi fi, te lu ko fi jëlee du lu yomb, mais dañu war a jël suñu kii, ñu suñ ku nekk jël say disposition, ah, aar sa bopp, aaraale sa njaboot, aar say dëkkandoo, aar sa askan. Waaw, mais je vois que nit ñi fu mu nekk jëlaguñu yooyu disposition. Ñu ngi ko doon jël bu njëkk, première vague bi, mais deuxième vague bi dafa mel ni dañ ko banaliser. Te li première vague bi nu mu meloon, deuxième vague bi ko gën a garaaw, ah, parce que ci biir virus première vague bi dañu doon am ay 3, 4 enterrements, ay décès. Suñu amee nit, ñu ne diw de signalé na ñu décédé na de kii, am na décès Covid, ñu dañ toog ay une semaine, 2 semaines, ñu ne di kii. Mais léegi da ngay gis ñu ne ci presse bi sax ñu ne am nañ 10 yu dee wala 5 dee nañ, dem ba trop, ñett ñu jëlu kii faatu nañu. Maa ngi jégalu, dee bi sax du ma war a rafetul, faatu nañu, n'est-ce pas? Alors kon ce qui veut dire am na, mais ñun fii suñu lu ñuy jël ci ay dispositions mooy maanaam d'abord respecter mesures barrières. Mais malheureusement ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy fekk si di indi ay corps, respecté wuñu ko. Su li ñu leen jëkk a digal mooy maanaam suñu amee ant lu ñuy fii, ñu bari fii la ñu di jullee. Suñ leen jëlee indi leen ñuy pour ñu julli, ñu jullee kii, da ngay gis néew yi bu njëkk dañu doon ne 20 nit, 10 nit, 20 nit, gën ko bari 25. Mais léegi da ngay gis ñuy dem ba 300. Mais c'est terrible. Sàppe yi dafay fees del ba ci biti, du ko dalee ci jàkk ji ba ci biti yëpp ay sàppe, di nga lu mat 20 sàppe. Bu sàppe bu nekk dina jël au moins 30 personnes. Mais defal calcul bi, n'est-ce pas? Loolu c'est excessif. Ba noppi nit ñi solatuñu seen masque. Da ngay ñëw, gardien yi dañuy wax ak ñoom ba ku amul masque bu mu dugg, dañ ko waxee nii rek. Mais da ngay ñu bari, soo jëlee 20 personnes, ñu ci sol masque juróom rek lañu, juróomi nit a ci sol masque sur les 20, exemple laa joxe, n'est-ce pas?
Te ku ñëw tamit indi kiyam néewam, famille soluñu masque, doo leen ne bu leen dugg, te tegginewul daal. Voilà, mais daal lu ñu di ñuy ñaan daal, ñu jàppale nguur gi, jàppale ñëpp, ñuy respecter mesures barrières, ñu respecter port masque bi, distanciation bi. Xam naa dafa difficile sax fu mu nekk nii, parce que yooyu gën waxatu ko, te loolu lu war la, mais nit ñi dañ ko dul def. C'est dommage, c'est dommage.
Kon yaakaar naa ne leer na, waaye du ñàkk dinañ leen laaj ndax mën nga ñu jox ay chiffres vrai, par exemple 3 ou 4 jours yi ñu génn.
Jours yi ñu jënd, macha Allah, wàññ enterrement yi dañu doon mën a semaine passée ba semaine passée rek ñu ngi doon dem ba ci 20 enterrement, mais lu ko dal waa par jour, mais dem lu ko dalee vendredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, tey lundi amaguñu sax enterrement. Mais lu ko dalee jeudi, vendredi, dimanche, jeudi ñu ngi doon ci presque ci ay laata ay astafurlah, vendredi ñu ngi doon ci 14, ah, samedi ñu nekk ci 10, 11, dimanche 11 tëmb, jeudi bi ñu ngi doon ci 10, ci mooy 10, alors que dañu am 20 ba 21 inhumation waaw par jour. Waaye 4 fan yi moom, macha Allah, inhumation yi dafa wàññeeku. Bon, ba léegi 20 di 10 bari na. Suñu sañoon benn lañ am, parce que bon, fa dee moom il faut mu am daal, mais suñu amoon benn lañ am wala ñaar wala ñett, gën kaa bari, waaw.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la bàyyi ngay def sa mot de la fin.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax, di ñaan Yàlla jàppale leen, te ñuy ñaan tamit nit ñi gëm loolu ne xam mbas baa ngi fi, nañ ci jàpp, góorgóorlu, li ci des nag ñu bàyyi ko ci suñu borom. Yal na ko Yàlla saafara suñu barke, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Xalifa Babacar Sy bu ñu yaakaar. Jërëjëf.